Ñu ngi leen di nuyu mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre partout dans le monde. Ñu ngi leen di bégge bu baax, di leen kontaane. Tey mbokk yi ñu seetluwaat Alliance Baldé. Alliance Baldé ndaanaan, Alliance Baldé saa yu ñëwee ci lambu lambu day ànd ak coow, surtout lambam. Mu jóge ci combat boo xam ne digganteem ak Doune bu Fass la woon. Combat bi jóge na ci ak défaite. Ñu bëgg a waxtaan ak moom lan moo ko ñàkkloo combat bi, bëgg a waxtaan ak moom ci kaddu yi nga xam ne dégg na ko ci ay adversaire am yoo xam ne ñoom la war a bëreel, wala boog ay adversaire am yoo xam ne bëgg nañu bëre ak moom. Ci waxtaan bi lañ bëgg a waxtaan ak moom. Kon ñi ngi bëggee ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Alliance, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Waaw, ñu ngi lay fay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina sheytaan rajim, ñu sant Yàlla, julli si yenente bi, sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi, di ñaanal kilifa diina ak kilifa aada, di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital, di Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw, Yàlla suñu borom génne leen te bañ leen faa delloo. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Alliance Baldé jóge ci journée boo xam ne journée bu ñëpp doon xaar la, muy journée bu mag, di journée bu neex. Alliance Baldé bëre si ak diggante ak Doune bu Fass, muy xale. Nga ñëw combat bi ñëpp am fu ñu la doon xaaree, nga ñëw ñàkk ko. Lan la def ci yow? Noo dundee defet?
Waaw, comme lu may wax rek, métti na trop, mais ku dul may sa bopp loolu la suñ borom may nga gërëmee ko. Ay jaam lañ, def nañ lépp lu ñu war a def, amoon ci yaqin nag bu rafet. Waaw, may jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ñu ñàkk, ñu sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Waaw, parce que loolu la ñu war a def, def nañ ko, sant nañ bu baax a baax.
Combat bi ni nga ko préparé la, wala combat bi jàppale bi moo des, wala nu mu demee noonu? Parce que def nga sa kéemtalaay kàttan, xeex nga ak Doune, mais ni mu mujjee après combat bi ñu bari dañu non, li ñu war a gis dëgg gisuñu ko ba léegi.
Waaw, comme gis nga Sénégal, boo daanee doo dégg dara, mais boo daanoo da ngay dégg lépp. Man dama am lu ma jàng ci Balla Gaye 2 quoi, dafa bëree combat mook Bombardier, ñëw daanu daanu bu ñàkk fayda. Gars yi ne Balla màgget na, Balla entraîné wul, Balla def na lii. Mais tey Balla bi mu daanee Tapha Tine, pour ñoom Balla rek mooy mbër. Mais àdduna moo demee noonu, ñun ay jaam lañ, mënuñoo may suñu bopp. Def nañ lépp lu ñu war a def, manqué jàppale nag, jaay suñu alal, jaay suñu téléphone, def ci làmb ji ak leneen ak leneen ak leneen. Mais tam ku jël sa alal jaay ko pour sa làmb, boo daanoo da ngay xam ne def nga lépp quoi, suñu borom moo ko bëggee noonu. Mais sant nañ Yàlla bu baax, parce que loolu lañ waroon, loolu moo waroon am, am na, sant nañ bu baax a baax.
Ok, mais combat yi Alliance dañuy gis ci combat yi muy jóge ak combat yi muy jëlaat. Saa yu ko jëlee gars yi dañ naan lu tax mu jël diw. Lan la? Alliance Baldé dafa toll foo xam ne xaalis lay li jënd ci làmb wala lan la?
Làmb amaguma ci xaalis.
Waaw, mais adversaire yi.
Waaw, parce que làmb moo ñu boole quoi, adversaire yi moo bëre yëpp, làmb moo ñu boole. Tey amaana tey man bu ma jógee ci làmb ji dimanche, lundi ñaari promoteur woo nañ ma, proposé ma ay booy, ñu proposé ma ay mbër. Mais làmb moo nekk métier boo xam ne boo daanoo yow kese la, mais boo daanee yaa ñëpp la, waaw.
Mais sa yoonu làmb lan la? Alliance Baldé lan la? Defet yi lan moo waral defet yi tegloo nii?
Mais man xaw ma, Yàlla rek moo xam, parce que Alliance day def lépp, day entraîné, day ñaanlu, day def lu mu war a def, mais bu ñëwee suñ borom dogalee ko noonu, day sant quoi. Barke Sëñ Fallou, sant naa bu baax a baax, loolu rek la.
Ñàkk a liir làmb nekku ci.
Non, du ñàkk a liir làmb, parce que keroog sama làmb ni ma ko koosee, gëj naa kaa koosee làmb. Man làmb arbitre daraan suule ma dal sa kaw, mais ñëpp dañ ne ma teel. Boo xoolee lu tax dóoru dun dal ma amul effet, parce que moom dóor na dóor bi, gëmul dóor bi, daf ma bëggoon maamuloo. Boo xoolee bi mu cokkaasee, man dama taxaw liir ko ba mu xàccaat, ma remise ko, dóor ko ñaari coup ba mu kaaw dëbbu. Mais bi muy kaaw dëbbu, xam nga kaaw dëbbu 5 secondes la. Boo ko jegewul rek, boo dóoree bu defee 5 secondes rek day amaat repère.
Yow da nga ko may distance.
Distance bu ma ko may nag moo bëri, moo tax bi may dal si kawam boobu kaaw dëbbu la def, bu defee 5 secondes rek jeex na.
Ok, léegi Doune bu Fass daan la, ñu gis coow li bari, non booy bi entraîné wul, booy bi dafa war a entraîné ji. Boo déggee kàddu yooyu lan lay def ci yow?
Waaw, mais comme lu may wax rek, soo daanoo entraîné woo, mais boo daanoo dañ naan, boo daanoon tey dañ naan booy mu ngi ci état.
Parce que sérieusement coono yi nga naan dajoo est-ce que yaa ngi koy tegoo?
Barke alxuraanu karim, tey bi may woo lu ma la wax, maa ngi doog a jóge saal, maanaam Man du défaite moo may tere entraîner, du victoire moo may tere entraîner. Même su ma bàyyi woon làmb damay continuer di entraîner parce que man maa ko bëgg. Ñi ma doon fekk entraînement xam nañ, ñi ma doon àndal fajar xam nañ, su ma entraîné xam nañ, su ma entraîné wul xam nañ. Man yabuma nit ñi ba jël combat lu toll ne journée bu mag ma bañ a entraîné, yabee ma noonu nit ñi quoi. Def naa lépp mais suñu borom moo ko bëggee noonu.
Ñu gis gars yi nag commencé laa def yoonu tool. Yenn adversaires yi sax seetaan nga leen. Ñu wax leen Alliance Baldé, ñu ne waa day gën a yomb, day gën a neex.
Waaw, boobu Cheikh Niang la. Moom at yu mu def ci làmb, barke Seydina Mouhamed, su ma ko naree def ci làmb te aw ma kër, aw ma oto, Yàlla bu ma eggale sama carrière. Ku bëre 400 combats di kon 400 combats la bëre di ëlb di continuer di tàllal loxoom. Maanaam kooku bu tàllalu loxoom du dund. Moom moo nekk nit koo xam ne moom jomam da kaa réer, daa bu wàllu yaan si, daa jóge dëkk ak dëkk ñëw si këri jàmbur, sës si lang si ginnaaw nit. Aw ma lu may wax ak moom. Xam nga moom problème bi fu mu commencé, combat yi daa taxaw, Alliance mooy bëre seen kaw spécial, loolu neexu leen. Wax nañ ci lu ne, mais mbëru 400 000 ak mbëru 1 million mënul yem.
Ci journée bi.
Barke wax nañ ci lu ne parce que Alliance warul bëre spécial suñu kaw, dugg na fii génn fii, moom dafa da ba mu dalee saxaar ba léegi tàqul. Imaginer nga bëre 400 combat ci li mu wax ay waxam ba léegi ngay fay ko 300 000, 400 000, kooku daa yem ak man. Moom loolu mu wax naa bëgg a xanaa bëre ak Alliance da ngay am xaalis, moo tax mu ne nañ ko jox Alliance. Maa ngi koy dégg seetaan naa.
Dane day gën a yomb.
Waaw, set day gën a yomb. Léegi baax na, ubbil naa leen bunt yi. Barki Serigne Saliou.
Mais Cheikh Niang moo daan Bébé Elton de, te am na ci oto, am ci xaalis.
Oto ban amu ci waaye déggoo moom bu tàllalu loxoom du am. Gis nga ñooñu noonu di ko jox ñëpp, lii moo tax mu jox ko mooy daanal na leen Bébé Elton parce que gis nañ Bébé Elton kàddu yu mu doon yëkkati. Mais Cheikh Niang rek kenn du ko jox dara parce que kenn nawloo ko. Bu subaa nga fëgg Balla Gaye, gannaaw suba nga fëgg Aziz Ndiaye, gannaaw suba nga fëgg keneen. Man joobee ma noonu, man lu ma am maa ko may sam bopp.
Du ma Cheikh Thiès la jóge de, ñëw xare ba dar ba am li muy am fii nii Ndakaaru.
Thiès déggoo.
Yéen doomu Ndakaaru mënoo leen ko am.
Man li ma am ci làmb Cheikh amu ko. Cheikh amul terrain. Barki Sëñ Bamba bi mu dalee bëre 400 combats mun naa la wa musul fayeeku 1 million 500.
Mais loolu loo ko ci xam.
Waaw, déggoo lu ma la, musul fayeeku 1 million 500. Moo tax bi combat bi taxawee mu war a bëre septième, ma bëre huitième, daf leen metti, kaas nañ ko fu ne. Mais mbëru 400 000 ak mbëru 1 million dañoo mën a yem. Moom muy fayeeku 400 000 bëre 100 combat munoo am kase 1 million, nga nekk fii di sonal nit ñi, ñu lay dékk micro ngay wax. Ba mu daree sax xam nga Cheikh ñaata at la ma magee? 7 ans la ma magee wulli 3 ans. Waaye kooku wuli wuli waat 3 ans la magee, la ko Cheikh Niang magee.
Kooku loo xaati Cheikh Niang.
Waaye yow déggoo lu ma la wax. Bu nekkoon sama gàlle dama lay génneel photocopier carte d'identité.
Mais noo xamee Cheikh Niang?
Li mu wax nii ñu bëri dañuy dagg vidéo bi di ma ko envoyé Alliance yu Cheikh wax. Cheikh lu mu wax bagajuma, xamul tax bagajuma. Maa bëre spécial ci kaw, metti na ko, kaas na ko fu ne, lamb ji jeex na, daan na kii na toog xoolal bi mu daanee. Booy gisuma leen, man bu ma leen gisoon booy duñ dem, dañoo daw ci géew bi di ko ñaan suuf mu bañ. Barke Seydina Muhammad.
Ok, pour mu tibb suuf jox.
Mu bañ. Ñoo man ñaanu ma ko, booy ñoo dem. Barke Sëñ Fallou.
Ok.
Waaw, billaay wallaay taalaay, mais ñoom li leen metti du man, Yàlla la. Ba mu duggee Ndakaaru ba léegi, barke Sëñ Fallou, pour mu bëre day dugg ci kër promoteur yi di saraxu pour ñu jox ko combat.
Mais Cheikh Niang nag champion la Alliance. Cheikh Niang dafa toj àll bi door a ñëw Ndakaaru.
Àll la toj kum daan ci àll bi.
Bëri na ci ay combat.
Déggoo lu ma la wax, Cheikh Niang dem na écurie Bombardier, dem na écurie Thiès, wër na écurie ba sonn doog a ñëw Dakar wàlliyaan si pour Boy Niang champion la, xaaral ma dem wéeru si moom pour ma am dara. Nañ gëm seen bopp. Nit lu mu am da koy yóbbu si ay mbokkam, jéem la wut nga yóbbu say mbokk yi ngay def baga juma fu ñu daje man ak moom dañuy xeex.
Mais est-ce que xeex bi doo ko jël mu gën a yomb?
Barki Seydina Muhammad, fu ñu daje li mu waxoon dina ko waxaat. Barki Alxuraan karim. Billaay wallaay.
Mais Alliance da ngaa jàpp ne yaa ëpp Cheikh doole.
Ëpp ma ko.
Da ngaa jàpp ne yaa ëpp fit.
Ëpp ma ko doole, mais maa gën a soxor, maa ko ëpp fit 10,000 yoon. Barki seen na laaj Boy Niang moom.
Ok.
Bu ñun Boy Niang xeexal nañ ko ba taay. Waaw.
Ok. Mais avance bi est-ce que doo ko jël rek mu gën a yomb?
Déggoo lu ma la wax, barki Seydina Muhammad, bu Aziz Ndiaye woowee suba suba ma
Loolu Aziz da koy bëgg, Baye da koy bëgg.
Déggoo, bu ma bàyyi woon suba suba ma jël ko. Barki Sëñ Fallou, ñoom bëre man dañu am xaalis. Ndax imaginer ku bëre 400 combats di fay ko 400 000 ba léegi. Ñu waxtaan 400 combats ngay fay ko 400 000 ba léegi.
Mais loolu c'est
Waaw, mu ngi noonu. Léegi loolu mooy jalousie bi, loolu moo leen métti.
Ok, mais yow li mu la wax moom daf la métti.
Non non, sa waay, man bu fekkoon champion bi moo ma ko wax, waaw, mais ku ma ko wax du dara. Kuy fay 400 000 bu la waxee loolu du la métti. Waaw.
Buñ dajee dama ko wax, buñ dajee si mbedd bi, Cheikh Niang li nga wax si télé bi noonu, buñ dajee wax ma ko.
Noo koy def?
Barki Seydina Muhammad ma duma ko.
Cheikh Niang mu duma Bébé Elton.
Non.
Daan ko.
Ñun Pikine xamante nañ.
Danga koo mën a duma.
Te ko lu ma la ñun Pikine xamante nañ. Moom dëkkul Pikine, daa wàlli yaan si.
Mais est-ce que combat bu Boy Niang na ko?
Sama yoon nekkul si diw na ko nangu, diw du ko nangu. En tout cas man ak moom fu ñu dajee dinañ xeex. Barke Alxuraanu Karim. Dinaa ko wan ne moom tapet la.
Loo foog.
Wala barki démb lu gën a dee bi booy seraane vidéo yi seret lañ takk dugg koñam doon ko xool. Barki Seydina Muhammad.
Koñam fii Pikine.
Billaahi wallaahi seret la booy takk dugg koñam doon ko xool. Cheikh Niang naa dama koy wan ne moom dëkkul Pikine, daa wàllu yaan si. Barki Sëñ Fall.
Sa làmb amatul yooyu def nga.
Maanaam moom da koy moom gatsa gatsa gi moo ko commencé, dañ koy continuer. Billaahi. Maa ngi ko seetaan vidéo yi, ku nekk di dagg di ma ko envoyé, ku nekk di dagg di ma lu Cheikh Niang wax. Cheikh Niang dëkkul Pikine.
Pour ñu ko laaj mu wax rek.
Pour ñu noppalu dëkkul Pikine.
Yow dama lay laajee nii ngay wax.
Ah léegi nag moom moo ma dugal ci wax ji, parce que moom wax ji lu tax mu def ko daa yàggoon mer.
Mais li mu la wax bu la méttee da ngay jël avance am duma ko ci biir géew arène nationale daan ko, looloo koy faj.
Barki Serigne Sall bu ñëwee mu jël ko.
Waaw loolu nag mooy wax ji.
Ah mais dañuy xeex ba pare.
Ay naa ko koj ak yooyu du
Barki Serigne Touba buñ dajee dinañ xeex.
Xeex te fayuñu la.
Non man ma yàgg xeex te kenn fayu ma.
Mais instant rombo foofu.
Non jaru ko, Cheikh Niang moo may indiwaat ci loolu.
Ok.
Waaw parce que li mu wax noonu buñ dajee ñun ñaar da ko waxaat. Mu wax ci noonu ñëpp dégg ko, waa Alburax dégg ko, micro pël bu rafet mu wax loolu, buñ dajee na ko waxaat.
Ok.
Su ko waxaatee barki Sëñ Touba Mbacké ma def ko lu metti, barki Maam Cheikh Fall moo ko ëpp fit 10,000 yoon. Ñoom xam nañ, ñoom ñëpp xam nañ. Man Pikine sama indépendance maa koy xeexal sama bopp. Amul benn kër mbër bu may dugg taalal la loxo, amul benn mbër bu may topp sa ginnaaw. Loo am yaakaar naa war naa kaa mën a am. Ba may téye million ñoom téewuñu million.
Ok.
Waaw kon man yooyu bagajuma. Waaw kay.
Ñuy wax léegi Alliance Baldé làmb moom làmbam léegi wax la rek loo leen di wax.
Waaw ba tey mun naa nekk, xam nga àdduna noonu la demee. Ñii bu ñuy wax lii, ñii mu ngi wax lee. Man amaana man nit musuma dàq si làmb ma daw. Arbitre musu soufflé ma jéggi saako yi. Arbitre musu soufflé ñu ne Alliance xeexul bëriwul. Waaw mais ndam Yàlla moo ko yor, mais bu ma ñëw si làmb mukk wane yaa fuus. Waaw.
Démb seetaan nga Reug Reug ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Seetaan nga ko.
Seetaan naa ko waaw.
Ada Fass la daje.
Seetaan naa ko.
Noo gisee signature contrat bi démb?
Waaw signature contrat Reug Reug Boy Niang signature bu neex la, parce que wax nañ yëfi mbër, weccoon nañ yëfi mbër, kenn laalut sa morom. Mais Ada Fass Lac de Guiers dafa wàcc yoon.
Wàcc yoon Ada Fass.
Waaw parce que bu fekkee da ngay bëreeg sa grand frère mu may la chance, am na cër boo ko war a jox ba ñi lay seetaan ñëpp dañuy kontaan ci loolu.
Ok.
Mais nga ñëw bu ko humilier, koo xam ne tey bi ngay bëree di xeex foofu moom daf la supporter, am na noo doon waxee ak moom ñëpp dañuy kontaan. Mais nga ñëw bu ko humilier, ñëw bu ko xeex moom, te yow bu ñu dayee ci mbedd yow kese doo xeex ak moom.
Yow day neexal jaay journée bi.
Non mais jaay journée bi mun nañ signature mu neex comme Boy Niang Reug Reug.
Saagawu ko de ba léegi.
Non mais am na loo xam ne waroo ko def.
Bëre rek ci loxo.
Waaw mais waroo ko def sa grand frère, am na loo xam ne waroo ko def sa grand frère quoi. Pour man.
Ok.
Waaw waroon na mën a gën a nice quoi.
Mais Lac de Guiers ñu bari na ne noonu làmbam pour jaay ko du yomb. Est-ce que loolu moo tax Ada Fass xam ne moom moo war a jaay làmb ji mu def lii rek.
Non Lac de Guiers champion la. Lac de Guiers tool yi lu muy bëri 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 bëri.
Waaw.
Benn mbër waragul ci kawam de.
Signature am day desee runge de.
Ah waaw mais lamb moom ñi koy jaay fii ci arène nationale Sénégal. Boo nee benn doone ñaar.
Waaw.
Balla Gaye 2 ngay tëggal lamb mu jaay lamb ji. Jaay signature bi jaay lamb ji. Mais yeneen mbëri yëpp yaa ma gën a xam, xanaa génération bu mujj bi. Ay Pokola Talfa ñooñ dañuy jaay.
Ada Fass loolu la bëgg nag.
Waaw mais xam naa ba tey mun na ne, mais mënoon na gën a nice quoi.
Ok. Lac de Guiers ak Ada Fass wax nga ci li nga xam ne moom nga xam, mais 1er janvier bi nga xam ne moo nekk sunu kanam, muy Reug Reug ak Boy Niang. Reug Reug ni nga gisee état de forme ñu bari ne est-ce que Boy Niang ëpp ko doole, yow gis nga loolu yow?
Man gisuma combat bu am le 1er janvier sax.
Mais Jo kii am na fit de Jo, lu tax gisoo loolu?
Waaw mais xoolal ñaari mbëri rek.
Boo ko teg.
Moo xoolee ñaari mbëri nga xam kii pare na pour bëre 1er janvier wala parewul pour bëre 1er janvier.
Koo gis na parewul.
En tout cas Boy Niang pare na pour bëre 1er janvier.
Kon Omar Kane Reug Reug parewul pour bëre premier.
Loolu moom lu leer, Boy Niang pare na pour bëre 1er janvier.
Mais xanaa daa am lu ñu la téye.
Mais li ma la mun a mooy ah Yàlla moo xam nag, mais góomu moom le 1er janvier man.
Kon yow li gars yi doon wax naan médical mi ngi xeeñ, yaa ngi koy dëggal.
En tout cas Reug Reug parewul pour bëre 1er janvier.
Yaa ngi wax lu gën.
Bisimilah ci kanam ngay comprendre.
Parewul sax pour Reug Reug bi mu jógee ci combat MMA ba léegi, kat moo ko mën a moo mu gis Reug Reug muy entraîné.
Mais Reug Reug bi ma gis démb, pourtant dama gis Reug Reug bu am doole bu pare. Man loolu laa gis.
Parewule pour bëre 1er janvier, loolu moom man maa leen ko wax.
Mais foo ko teg?
Waaw, bisimilah, ci kanam raw li bët.
Ci xam-xam nga ko teg wala ci sëriñ nga ko teg wala foo ko teg laa?
Ci sëriñ de, man aw ma sëriñ de, bu ma amoon sëriñ du ma tegale sama defet yi de.
Li ngay wax nii foo ko teg?
Waaw kay, aw ma sëriñ de. Man fi mu toll nii mënu ma conseiller mbër buy daanu, mënu ma conseiller mbër buy daan, mënu ma wax ci waxu sëriñ parce que maa ngi daanu.
Mais combat bi góobu mu am 1er janvier, loolu laa bëgg a am foo ko teg.
Waaw, mais xoolal de, xoolee ñaari mbëri nga xool ki pare ak ki parewul.
Nee nga Boy Niang pare na, Omar Kane kon moo parewul.
Parewul pour bëre 1er janvier, loolu moom man maa la ko wax.
Ok. Mais Alliance, li nga côté nii da nga ko war a décoté ñi lay seenaan xam.
Ci kanam tuuti di ngeen comprendre ñaara jour moo des ci làmb ji.
Bëreetul un mois.
Non, matul un mois, tey la deux.
Le deux, waaw, kon benn jour.
Waaw, 29 jours moo ci des. Waaw, moom laa lay wax. Combat bu des 29 jours. Mbër di ko préparé, kontaagul, entraîné wul, yor seen tiram di wër Sénégal, nga ne pare na pour bëre 1er janvier. Xalaatal li ma la wax.
Mais Reug Reug, est-ce que loolu yàqal na ko dara? Parce que mi ngi doon entraîné li mu war a entraîné. Tey poids bi mu indi nii, boo xoolee mi ngi peese plus de 120 kilos wala 110 kilos. Est-ce que loolu doyul pour bëre Boy Niang?
Reug Reug ay mbokkam duñ ko bëre loolu le 1er janvier. Lii man maa la ko wax. Su suma dem biñ gisee Boy Niang, ñu gis Boy Niang biñ gisoon ak Boy Niang biñ gisaat, duñ bëre 1er janvier de.
Ah waaw, Ok.
Waaw, loolu moom man maa la wax, pare wuñ sax.
Mais ci communication mu ne ko li nga foog amul moom Reug Reug ne Boy Niang dama lay duma, dama lay daan, maa la mën fuuf.
Boy Niang moo dàq bëre, waxuma pour far pour dëgg Pikine. Boy Niang moo dàq bëre, moo dàq xeex. Reug Reug boo seetaanee combat MMA bi passé, nga xam ne Reug Reug xeex bi des na.
Booy Reug Reug ci xeex la doonee champion du monde de.
Moo tax ma ne la xeex bi des na.
Ku xeex ba nekk champion du monde.
Wallaay Reug Reug xeex bi des na. Billaay ak a des sax.
Mais bu ñu xeexee loo gis?
Bu ñu xeexee Boy Niang mun na koo kaaw.
Bu ñu bëree
Boy Niang mun na koo daan. Reug Reug bu jekkalul, bu jàppul ba jekkal du bëre.
booy Reug Reug def na lutte bu ne.
Xoolal Reug Reug ñim daan ñëpp day jàpp jekkal doo ko bëre. Maanaam bu jàppee du bëre, day jekkal ba mu jekk mu doo ko bëre.
Macha Allah.
Waaw.
Am naa mbégte ak kontaan ci yow, looy tàggatoo ak am
Waaw, comme lu may wax rek, kontaan si yow. Xam nga yow sama waay nga, ñaanal naa la jàmm lu bëri ak sa caméraman. Di ñaanal sama gars yi doon jàpp si làmb ji, ku ci mel ne Pawlish Mbaye, maa ngi koy ñaanal jàmm lu bëri. Fallou Ndiaye États-Unis, Mame Gor États-Unis, xam nga ñaanal naa leen tawfeex, jaxasoo États-Unis. Ñaanal suma yaay Fat Kébé borom États-Unis. Ñaanal naa Mbaaco Ndiaye, waaw kooku kenn la si man. Mbaaco, Yàlla na suñu borom defal la tawfeex, liggéeykat bi, jàmbaar ji. Ñaanal naa suma waa koñ booy ma doon àndal di dem entraînement nag, ku si mel ne Iva Vieux, Khadim Mambamba, Buja, Amadou, xam nga waaw mafia bi ñu ma doon àndal ñëpp di dem entraînement, waa écurie ba bëggee naa leen. Ñi am combat, di ñaanal mbay mi am combat foofu, Yàlla may ko ndam, ak waa écurie ba yëpp Yàlla may leen ay combat. Di ñaanal Zarak Vision bu baax a baax, gis nañ xam nga taxawaayam ci mbër yi, gis nañ taxawaayam ci mbëri ndaw yi, Yàlla nañ suñu borom defal leen tawfeex, muy DG bi, gars yi fa nekk yëpp ñaanal nañ leen jàmm, ñaanal waa AIC bi, Yàlla defal leen tawfeex. Jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee. Alliance Baldé moom la ñu àndaloon muy ndaanaan, wax naa leen ko, Alliance Baldé jàmbaar la. Combat mun nga ko waxal lu ne, mais bu ñëwee li mu wax sànq loolu laa koy confirmer. Alliance kenn du ne dafa ñëw arrière ba daanu, kenn du ne dafa ñëw bëriwul ba daanu. Li ñuy wax kay mooy xëy na dafa ëppal daanu, wala dafa ñëw jàpp ne adversaire am moom moo ko gën a soxor, moo ko gën a ñemee, day ñëw xeex ak moom daanu, loolu lañ koy waxal. Mais Alliance Baldé même buy daanu da ngay gis ni day xeex ak adversaire ba ci combat bu mu am. Muy reporter ak ñi nekk ci làmb yëpp, li ñuy wax mooy adversaire am lu munti xew dina xeex ak moom. Mais nag li koy daan la kenn xamul lan la. Li koy daan nag moom day dem defaat li tubaab di wax il faut reculer pour mieux sauter, xool lan moo koy xañ mu defaraat loolu noonu, parce que jàmbaar la, am na place am ci làmb. Alliance ku xamoon Alliance bu njëkk ba muy ñëw ci làmb ak Alliance Baldé léegi am na différence. Léegi nag war na mën a xool lan moo koy yàqal mu dindi ko, xool li nga xam ne moo koy defaral mu defar ko mu jëm ci kanam. Diggante ak Cheikh Niang nag dégg nga li mu waxee, làmb la, lii mooy làmb gars yi, li mooy làmb de. Kii day wax fële, kii ñëw wax fii, waaw pël jëli kee fële, Fallou Tall ñëw jël si kii fii, ñu waxtaan. Combat la, combat bu jaadu la, ñoom ñaar dañuy wax nii rek neexal, mais buñ dayoon ñoom ñaar ñëpp xam naa leen ay jàmbaar lañ, ay góor Yàlla lañ, ay réel góor lañ, dañ leen di fay xaalis moo leen di xeexloo. Mais li ñuy def nii loolu mooy làmb. Cheikh Niang Alliance Baldé làmb la, làmb coow la. Alburaax baay bu ngi fa, xam naa ko da koy yëngal, Géejawaay la dëkk, amul xalaat baay. Combat bi na ñor mu neex nga tëggu ko. Noonu la demee. Ñu ngi bëggee gars yi ñu doon suivre yëpp di leen kontaanee, mais démb Abidjan gars yi yëngu na, gësamu na.
Omar Kane Reug Reug, Boy Niang, Ada Fass, Lac de Guiers 2. Ada Fass nag loolu mu def man dama ciy ànd. Loolu mooy làmb. Gis nga làmb da nga koy jaay mu neex, làmb da nga koy yëngal gësam ko mu neex. Ada Fass saagawul Lac de Guiers, waxu ko lu ko dépassé. Ñoom ñaar dañoo korante daw bu bërëng, ku nekk peese sa morom. Liñ koy wax mooy na wutiwaat doole, yokkaat doole, parce que ki muy bëreel nee naa la xoola dafa am doole, te ci làmb ji ñu ko ci ëpp doole bëriwul, bu ci ëppul doole. Kon Ada Fass ñi nga def noonu noonu la, xale moom mooy jaay làmb. Décision yi da leen ko jël yéen booy yi ñëw bëree garaay, noonu la demee. Ada Fass wutul doole, li nga gis li nga def démb gis nañ ko de, affaire yi des na, noonu la demee. Bëgg nañ ñëpp di leen kontaane. Jaajëf joo moo nekkoon ci cadrage bi, Zarak Vision rek ñu jëli ko. Bëgg naa ñëpp, kontaane ñëpp, jaajëf.